Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Jigéen ci lislaam, wax naa ko keroog ca sañ ci Amad Fall, dama wax ne Baay waxoon na fii ci bayalam bii, bala ñoo egg si foofu, kii yaayam moo taalif ci xaqi jigéen ak yelleefam ci lislaam. Seyda Roqiya moo ko taalif ci dund ak baayam sëriñam. Baay décoré ko, jox ko ay libidoori urus. Defal nañu tem bii yaayam ci bayal bi, ci kaw tribune bi. Nit ñi kontaan lool. Baye Amadou Thiam nga woon ca jotaay ba, Thierno Assane Deme nga woon ca jotaay ba, kilifa yu bari ñu nga woon ci jotaay ba. Maa ngi fàttaliku keroog sa baay Baba Roqi Ñang ñëw na ba egg si làmb poosam, génnee junne ne maa ngi dolli ak can gi. Waaw, mu ne can gi lay beesal, maa ngi beesalaat can gi li ñu bàyyi joxoon. Wax dëgg Yàlla, jigéen ci lislaam tuuti wut. Laaye ji wax na ko: wa min ayaati an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha. Baay Yàlla sakkan la njëkk a wax, kër dafay dal. Waaye góor ñi ci grand place yi dafi indu yëpp kat, ak di ut fu ñuy waxtaanee ak di ut ay waxtaankat, seen jabar ya leen mayut jàmm rek. Waaye jigéen ku may jàmm nga wéet ak moom, toog waxtaan ak moom. Ndax Yàlla wax baatab sakkan mooy stabilité, mooy dal. Wa jaala baynakum mawadda wa rahma. Ah, nobel moom bu ko Yàlla tuddee ci diggante boobu, xam ngeen ki war a nopp kan la. Jigéen dafay bëgg jëkkëram, góor dafay yërëm jabaram. Loolu la Yàlla wax de ci kër. Mu ne kër gi soog a war a nekk kër goo xam ne dana normal. Waaye amee jabar def ko ni fasu course, di ko liggéeyloo ba di ko liggéeyloo loo xam ne daa ba yi ci kër gi sax mënuñ ko. Te nga ne danga ko jëriñoo ci leneen, bëgg nga ci moom doom ju baax. Loolu yaakaaruma ne wax dëgg Yàlla mën naa am. Kër yu bari, kër yu bari, li tax seen doom yi taxaw ci mbedd mi di gens ak a saaga ak a xas ak góorgóorlu ba dem biti réew, soobu ci géej gi dem biti réew di saaga sëriñ si ak li wax ci ñoom wax yu bon, seen ndey leen ko def ci ñoom, mbaa sax ak seen baay yi ñoo leen ci dimbale. Waaye ku yar sa doom ni nga war a yaree sa doom, xaq yi Yàlla waral ci moom nga jox ko ko, man am naa yaakaar ne boo ca juree doom, doom lay doom joo xam ne. Dama gis benn jigéen ci fan yii ma di ko tooñ, suma kafandoor la, ma di ko tooñ, ma ne ko ni nga bëggee yow, ni nga bëggee sa jëkkër ji ak ni mu ñaawee ak nit su tuuti sim do. Mu déglu ma, ma mbaax ba pare, mu ne ma: "Maam Mbas, man damaa bëgg doom joo xam ne waxtu taxawee ci tali bi ñëpp taxaw, buy wax ñëpp di ko déglu, te mënuma koo am ci lu dul moom, ndax parewu maa nekk pour keneen. Moo tax kooku ma Yàlla boole, il faut ma fonk ko." Muy wax bu rëy. Wax dëgg Yàlla, jigéen Yàllaa ko fonkal boppam. Occident dañoo tooñ jigéen ba tooñ yi ëpp, ñu ne dañ koy fay ba di ko jox lu moomut. Wallaay, ñaari jigéen waruñoo sëy. Te ku paas fii rek balaa jant bee soo nga dem Europe, gis fa ñaari jigéen, ñu gis ñaari jigéen ñu ne dañuy sëy. Man ñaari mbaam yu jigéen sax gisuma leen ñuy toggante, sakkantuma ñaari jigéen, ñaari nit, ñaari góor di sëy. Joxal sa bopp ku la neex ci waxtu wu mu la neexee ak fu mu la neexee. Yàgg tubaab yàgg nañ cee dox nag. Maa ngi fàttaliku 1979, benn congrès bu amoon ca Beijing, 10,000 jigéen lañ invité woon ci xaqi jigéen, na jigéen jox boppam ku ko neex ak fu mu ko neexee ak nu mu ko neexee. Maa ngi fàttaliku keroog ñaari jigéen rek ñoo jóg dóor taabal, yëkkatiku ne la jabari Saa Daawuda Jawara mii ci Banjul la woon, Lady Chelel ak Suzanne Moubarak, jabari Hosni Moubarak. Mooy ne ñun Dañoo foogoon ne da ngeen ñoo dajale ngir góor ñu jox ñu xàq yi ñu Yàlla jox. Waaye dajale ñu fii naan ñu jox leen seen bopp ku leen neex ak fu mu leen neexee, ñun passé nañu foofu, am nañ diine, Yàlla yónni na ci ñun ab yonent, waxal nañu ñooy kan. Kon jigéen dafa war a xam boppam. Du ku balla puy de bu man balla puy de bu tase ak yow ci mbedd mi rek ne la sa létt yi rafet na rek, dégg nga, nga ne tuddee naa la ko. Ñaw bi rafet na rek nga ne jeex na, lalal naa la. Dégg nga, loolu jaru ko. Létt yu rafet yi ak mbub mu rafet mii dafa am waaju góor-góorlu ngir bëgg lu baax ci yow ba def ko ci yow. Jox la dund bu baax, créer la condition yu baax nga di ci dund, yoo xam ne moom ci boppam sax mën naa mu defalu ko ay mbokkam, nga génn ci biti bi benn woyu rek ne la lii jekk na rek nga ne ko lalal naa la. Loolu ñàkk fulla rek la. Te jigéen ñaa ngi ci fi mu nekk. Te Yàlla nee na ba muy wax ak jigéenu yonent bi, bu leen góor dogaloo di leen wax wax yu ñàkk bopp, fala taxdaana bil qawli fa yatmaa alladi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan maarufan. Bu yaa nisaa annabiyi lastunna ka ahadin min annisaa in ittaqaytunna fala taxdaana bil qawli. Létt yi rafet na rek nga ne tuddee naa la ko, déedéet. Lu ciy sa yoon a ngi fi. Lu ciy sa yoon, lu ma bokk ak yow ak lu ñu jotee ba ngay wax sama létt yu rafet. Waaye wax dëgg Yàlla, ku léttu ba pare def boppam neen nag, ku mu taseet ci mbedd mi war na laa wax ne rafet na. Taar jigéen, taar dañ koy denc ngir ñi ko moom. Taar jëkkër ko moom. Keneen waru cee bokk. Yàlla ñi war a gis taar tudd na leen. Buñ ko bàyyee rek ku ñu warta fontoo fontonju. Kon Ahmad Bukaar, jërëjëf. Sénégal gii nag, li waliyu Yàlla yi wax, Yàlla dafay joxe ñu sant ku dut Yàlla. Nit góorgóorlu ci këram, ñu tudd keneen ku dut moom. Bañ nañ ko ba kër yi sax far jigéen ñi la leen tuddee. Kër yi sax jigéen ñi la leen tuddee. Dëgg la, ci lañ bokk de. Wax dëgg Yàlla, kenn mënul leen cee génnee. Waaye moomuñ kër yi de. Maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu wax nañ ne mos naa dajale waa këram, soxnaam yu mag yi, di waxtaan ak ñoom. Maam Alaaji dafa wax wax bu rëy, dafa wax ne ba ma Yàlla mayee kër ba léegi, musuma lekk asaka, musuñ koo lekk ci sama kër. Te kuy génnee asaka ku ne man nga koy jox ju mbay ak ju jur ak ju kaye, mooy urus ak xaalis. Koy génne ci sama loxo nga koy teg, waaye musuma cee dund, suma waa kër musuñ cee dund. Waaye dama ko daan jox ñi ko moom. Daal di jàng laaya ja, innama sadaqaatu lil fuqara. Lu jafe la nag. Xam nga, ku fekk caaxo caaxo bu toog tey nga yëkkati 5 million jox ko ne ko diwa doon génne asaka de lii, mu ne nañ la ko jox yow, xañ na yaa ngi dëkk ak ay miskin. Dafay xool, xool boppam, xool ci ndeyjoor ak càmmooñ rek, dal na ah, lii de man kenn gënuma koo eey, kenn gënuma ci eey. Mooy li waa ji waxoon rek, ka zihaaroon jabaram ci kanam yonent te mënu ko. Toog ba àddina xat ci yow, amoo dépasse, yaakaaroo ko ëllëg rek, nga naan jabar, sa jabar wax ak moom ñaari baat ñett rek, naan ko odde naa la sama malaanam ndey. Su ma waxatee ak yow mel na ni wax naa ak sama yaay wala wax naa ak sama doom. Nit def na ko ci kanam yonent bi, réccu ko. Ahmad Bukaar wax na fi ne dee leen sañseel seen jabar yi. Ah kay, waaye jigéen ñi nañuy sañseel seen jëkkër yi, waaye góor ñi dañuy sañseel seen jabar yi. Waaye jabar joo xam ne bu la jubee rek nga jël sa loxo def ci sa poos, bu ñëwee nga ne ko ñaata, looy laaj si ñaata, loolu baaxut. Waaye jigéen ñi nañuy bàyyi këj gi ñuy def ci seen kanam jëkkër yi, nañ leen di kafal, di leen bégal, di leen bëggloo àddina, di leen ko xememloo. Suma waa ji daal tey bala maa dem danaa yóbbu dara ndax ma mën koo julli gaa ngi jublu si, bëggal naa ko ci borode, nu mu tudd sax, Ndey Faatu, nu mu tudd bis bi ñu ne ah puruxo wala ah mu ngoog. Góor ñi ci gannaaw tontu nañ ma, ñu ne poroxe la tudd. Waaye koo éenewu du wax sax, ndax boo ko jëndalee mbubb mu baax du ko sol ci sa kanam, dafay xaar bay dem xew soog koo sol.
Ba doo ko xàmmi. Mu soog a taxaw sa kanam ne la maa ngi dem. Boo ne déet, mu ne danaa dem. Bu la neexee, bu la naqaree. Waaye ñu nit dañuy taarul suñ jabar yi, di sol yére yu rafet seen kanam, di xeeñoo lu neex, di soccu, waaye xet ak ñaq ci biti ba buñ pañeewut, tànk yu fet, dégg nga, yaram wu tilim, dégg nga, nga ñëw fekk jongo ma ju defar lalam, borde ko ba mu baax, nga ne da nga fanaan ak moom ci kaw lal bi, loolu baaxut. Loolu nag lislaam la. Te yonentu nee ne xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahlihi. Ki gën ci yéen mooy ki gën ci waa këram, te man maa gën ci sama waa kër. Xool leen ndey Aïchatu, déglu leen ndey Aïchatu mi yonentu gënoon a fonk ci waa këram. Daf daan wax yonentu ne ko bu ma puso réeroon guddi ci néeg boo xam ne jant bi, weer wi dafa taawloo lëndëm, booy dugg rek ma gis ko. Xam nga loolu yonentu Yàlla bindu yonentu Yàlla Muhammad, loolu neex na ko. Boo taxawee rek jaru taal làmp, bu puso réeroon ci néeg bi guddi kenn gisut ko, booy dugg ci néeg bi rek ma gis ko. Loolu baax na de. Ku Yàlla tagg nga tagg ko, loolu wàññiwul dara, loolu wàññiwul dara. Cheikh Abdou Malik mii moo defar jaayisatu Quran ci Sénégal, moo ko fi njëkk a def, wax ko wàññiwul dara. Ah, loolu wàññiwul dara di foog naa imaam Cheikh Tidiane Cissé mii moo baax. Loolu wax ko wàññiwul dara, boo ko waxut it àddina yëpp dinañ ko wax wala déet, wàññiwul dara. Ku sa soxna wéet ak yow nag na la yaa baax, yaa rafet, yaa baax say bokk, yaa am teraanga, yaa yaru, yaa tabe, yaa nangam, yaa nag, wàññiwul dara de. Waaye toog ak sa jabar rek mu ne la sambalaar bi nga do, sambalaar bi nga dee, nit ñaa ngi lay tagg ci biti, waaye fii de ñun gisuñ dara, si bi nga ci biti ngay tabbi. Waaye loolu góor ñu bari dee nañ, wax dëgg Yàlla, looloo leen rey, looloo gàttal seen fan yi. Góorgóorlu ba foog ne boo ñëwee sa kër am xol bu sedd rek, boo ñëwee rek ñu jàjji laa jàjjee jàjji ba wàññi la ba dootoo doon nit. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Kon li Ahmad Bukaar mii doon wax dëgg la. Loolu ñun ñi ngeen xam ñépp ci lañ dund. Suñ sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu, nga xam ne sax Cheikhaani neewoon na ko fa jiddu ko jiddun jiddu xayrika haslun. Yow sa dëgg dëgg la, dëgg ak keneen sax ci yow mii caaxaan la. Sëtam yu jigéen yi sax buñ duggaan néegam dana leen defal lu nekk bañ foog ne bu ñuy génn dañuy bonde. Ñoom day faatu ñeeg ndey siiseeg nangam nangam, ku ci duggaan rek mu naan la dara, jël sama dépasse bi ba pare di ma nax dem uti jëkkër nangam nangam nangam, te ay sëtam lañ. Daf kontaan, nit dafay baax ci njabootam. Benn jigéen ñëw na ci yonent bi ne ko dama bëgg nga tas sama digganteeg diw. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko mbooloo moom ànd di ñëw, moo ca gën a ñaaw, moo ca gën a gàtt. Bu ma wéeteeg moom daf li may xeeñ mënuma koo tudd. Yonent oolu ko mu ñëw. Mu ne ndaw mu oo Anas bëkk néegam. Bi mu gisee waa ji rek yonent oo Anas. Anas sëgg ci noppam, ci gémmiñam, mu ne ko yóbbul kii mu sangu, nga peñeel ko boppam bi, jox ko yére mu sol ko, nga jox ko soccu mu soccu, te mu diw karawam gi ñu peñeel ko. Ñu yóbbu ko. Ndaw si wax na soxlaam ba pare, mi ngi toog. Jox ko si ndox ak saabu mu sangu ba set, ñu diwal ko, xoosal ko tànk yeeg yëpp, solal ko yére yu baax, mu peñewu ñëw soccu, ñëw fekk jabaram toog ci kanam yonent, mu téye ci loxoom. Ndaw si fittër ñi ko nekk góor ñi ak ngeen ci ñàkk yar ak teggiin bay laal jigéen ju ngeen jotetu dara ci kanam yonent bi. Yonent ree ne ko sa waa ji la. Mu xool ko gis ne sañse na, set na, doonoon nit fi mu ne, waaye kii xeme mu na fi mu ne, waaye ni mu meloon baaxut. Te boo waxee rek ñu naan góor laa, damay xosloog, jarut sangu, jarut nangam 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 nangam. Ah kay, ku ci doon seeti léegi koo bëgg a takk te takkagoo, jotagoo ci sa passé bi ci sa ron loxo woo moom ngay sol. Moo tax da ngay génn sax sa waa kër naan la foo jëmati, xanaa ngay dem ci dara, ndax itam ay sagar rek ngay sol. Loolu baaxut. Inna Allaha yuhibbu an yara asara nicmatihi ala abdihi. Imaamu Malik a ko wax. Yàlla kum xéewal dafa bëgg a gis jeexi ci xéewal gi ci sa kaw. Waaye may la milliard ngay ajee gejj, sa waa kër di lekk yaa booy, loolu baaxut de.
May la milliard boo génnee di sol ci mètre 200 bii. Waaye loolu baaxul de, du suufeel sa bopp de, ñàkk fulla rek la. Bàyyee ko fi ñoo xam ne danañ ko doon ni ëllëg mën naa am dañ koy carte ji ba pare di la saaga la. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Ahmad Bokar, jërëjëf. Ñu ngi gërëm bu baax jigéen ñi. Jigéen am na wareef nag, waaye jaru ko. Nañ wax jigéen lim moom. Bàyyi ne woon na fii jigéen yaa koy takk, yaa koy can, yaa koy odd, yaa koy dëkkal, yaa koy dëkkoo. Bu oppee yaa koy faj, amoo droit xas ko ci geño ak ci meen. Mu ne juróom-ñaar yii jëkkër ju ci jaar ak jabaram te tuddu te tayeef la, su la neexee nga ñibbi seen kër. Waaye may fay kër, fayal courant ak mbindaan, jënd ndox. Li xew fi mu ne Ndakaaru gi nit ñi ngar-ngaree, bàyyi ña soxuma la de. Waaye am na ñoo xam ne dañuy séddoog seen jabar yi dundu kër. Yaa ngi liggéey, maa ngi liggéey, da ngay ba ngay participer ci kër gi. Jigéen bu doon fayeeku 1 milliard, sa salaire di 2 millions, warut laa dundal, warut laa odd. Lu mu def ci dépasse bi, su ko neexee nga delloo ko ko. Waaye nag jigéen ñi xëccu nañ luñ moomut ba góor ñi fekk si leen ci far. Mos a ànd ak Cheikh Sidi Arabi mii ñuy dem Dakar, ànd ak ay jigéen ci oto, ci taxi, ñuy wax rek fippu fippu lañ tudd, ñu ne association bu ñu tuddee fippu. Góor ñi nii, góor ñi naa, góor ñi nii, ba ñu ba jub Dakar, Arabi mii ne leen li ngeen di oote Yàlla nañ ci egsi ak jàmm. Buñ ci egsee da ngeen xam ne Yàlla lim digle dëgg la de. Waaye Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbale, Yàlla ñu Yàlla wattu li Yàlla bëgg ci ñun, Yàlla nañ ko def, def ko ci suñ bopp, def ko ci suñ njaboot, def ko ci suñuy jabar. Ku ci bëgg ci ñun jabar, Yàlla la Yàlla dimbale nga am ko. Ku mënta am jabar, Yàlla mu ne na nga takk sa ceinture ba ci kanam. Yàlla ko wax de, man waxuma ko. Waaw, ku ko mënut mu ne takkal sa ceinture ba ca kanam te nga góorgóorlu liggéey ba am jabar.